Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di siyaar baax Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko te wér ko, di siyaar baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Mbokk yi, tey la 10 fan tombeeg la 5 dimanche, ñu ñëw fii nga xamante ni mooy marché Domine ba. Tey jii ci 10 fan yi, Baye Fall yi ñoo ngi ci liggéey bi, waaye Serigne bi waxoon ne, Serigne Dame Fall Soda waxoon ne Serigne bi dafa bëggoon suñu accès ca bis ba ñu ubbi marché bi nga xamante ni moom mooy marché Domine ba. Waaye tuddee ko tur kan lañ ko tuddee? Mooy jàmbaar ja, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall, di maam Seynabou Ndiaye. Comme niñ ko waxee rek, boobu ba léegi ñoo ngi fi ngir fas yéene teewlu liggéey bi, ouverture bi. Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadir, Serigne Bassirou Mbacké porte parole ñëw fi, Serigne bi yabal ko fa, ci ndigalu Serigne bi la ñëwee ngir ubbi marché bi nga xamante ni moom mooy marché Domine ba. Kon loolu lañ fas yéenee ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi, xool ouverture bi ak kàddu yi nga xamante ni Serigne bi yëkkati na ko jëmale ko ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mbégte mi nga xam ne ànd nañ ko ci marché bi nga xamante ni moom lañ tuddee waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Nag ko sëñ Moussa Ka waxee woon rek, jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njëre Ndiaye, saw ŋàññi roon na yaa texe, saw ŋàññi roon na yaa texe. Nag tey jii feeñ na tey ci bisub tey bii. Yaakaar naa ne lii mooy benn bi nga xamante ni kenn am na ko, muy ki nga xamante ni Serigne Touba nee na ko woon su ëllëgee ñaar képp nga fay gis te kenn ki yaay ndeyam. Waxoon ne ko ëllëg yow mal xiyaam buñ nee ana ndey kii xettali jaam ñi, na nga jug taxaw te yow la ñuy xam ne yow la ñuy woo. Kon looloo tax ñu ñëw fii tey ngir ouverture bi, incha allahu rabbi ñu dugg ci biir xool, incha allah ñëwaat.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Mamour, nga teew fii ci ouverture bi, mel na ne maam Seynabou Ndiaye amati na ndam, yàgg naa am ndam waaye amati na ndam.
Ok, jërëjëf sëñ Aliou Badara, jërëjëf sëñ Ablaye. Noo ngi santaat bu baax a baax, ndax xam nga li xew nii dañuy fàttali rek loo xam ne ca démb kan mooy maam Seynabou Ndiaye di ndey maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ndax xam nga sëñ Moussa Ka wax na ko, jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna jaare yor di jaay, yaa ko mosal waa Njëre Ndiaye, saw ŋàññ rot na yaa texe. Tey ji su fekkente ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa sant Serigne Amdi Modou Mbenda liggéey bu kawe ba liggéey bi noppi, wala boog ba liggéey bi dem ba cate, tey ji Cheikh Mouhamadou Bachir ci ndigal sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ñëw na marché bi nga xam ne moom lañ toxal si fii, te mooy marché boon ca gaar ba, te sëñ bi santoon na ñu yaatal gaar ba, mu ne marché bi day ji nañ ko indiwaat fii ci domaine bi. Waaye marché bi Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa ko tudd maam Seynabou Ndiaye. Te waaye kan mooy maam Seynabou Ndiaye mi ngi tudde marché bi? Mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Njara wàqi la gënee jamono. Balla Fa Guèye mooy waajuram bu góor, maam Soxna Balla Ndiaye mooy waajuram bu jigéen. Daaray alxuraan la baayam yoroon di jàngale ca njare ba mag ñi wax nañ ne bu maam Cheikh maam Ahmadou maam Balla Fa Guèye masaan a génn, maam Seynabou Ndiaye téye, maam Seynabou Ndiaye mooy téel dongay ñu tare alxuraan. Ba nga xamante ne bii fa la Cheikh Ibra gane jamono ci tudd woowu, fa la sëñ Saliou Fall ci tudd woowu gane jamono, ba fi borom këram bàyyi ko muy maam Ahmadou Fa Rokhaya, ci diir bu gàtt ñu jël ko jox ko maam Issa Alima Diop ca Belal Diop, mu am ci ka ñuy wax maam Assou Diop, te mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Assou Diop moomee ba matee dem kër dañ ko jox sëñ Darou Assane Ndiaye, mu am ci sëñ Ousmane Ndiaye, sëñ Mat Ndiaye Assou, sëñ Ibra Assou Ndiaye, caat la soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye jox ko sëñ Balla Coro, mu tawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar, teg ci sëñ Bay Mbacke jaaxal. Waaye maam Seynabou Ndiaye ne lépp Cheikh Ibra Fall ci kanamama. Nii Cheikh Mouhamadou Bachir wax moom sëñ Abdou Khadir, ku dara jëlloo njukkal mooy maam Seynabou Ndiaye. Ndax nañ bàyyi xel ne ni Cheikh Ibra Fall takk laxasaayam tërbiyee sëñ Touba, noonu la maam Seynabou Ndiaye takk laxasaayam tërbiyee sëñ Touba. Ndax bi Cheikh Ibra ñëwee Njaareem, daa daal di jëlee ndeyam maam Seynabou Ndiaye dëkkul ko ci kër gi. Boo duggee ñaareelu kees gi moo doon keesam. Cheikh Ibra daa wax soxna yi ne ku masa ayee ci kër gi na nga waajal ndabul sama ndey Seynabou Ndiaye mu dem ba noppi nga door a tibbaate la ca des. Mag ñi nee nañ su masaana jox ndabul maam Seynabou Ndiaye ba noppi, ne su noppee la ca des ne dañ koy defar, ne nee na tibbaate ko. Nee na suñ noppee, nee na ka nga xamante ne bii moom la Yàlla dogal tey jii moom maanaam mu aaye woon, nee na day ñëw di delloo si bu maam Seynabou Ndiaye delloo si ndab li ca kaaye, nee na da koy topp. Nee na lu baax lu nekk moom Seynabou Ndiaye dana ko wax ki aye woon, di ko kañ ak di ko ñaanal.
Ba saam Seex addu ca kaw na xanaa kooku sama ndeye, ñu ne ko waaw, mun a waaye mun a melo mu du soppi ko ba mukk. Maam Seynabou Ndiaye mii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha dippe marché bii tey di marché domine bi fii, te Cheikh Mouhamadou Bassir wax ko léegi ci ay kàddoom. Maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xam ne keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall gane jamono moo taxaw ci njare ne indi naa mbër ci làmb ji. Xaw ma fu muy bàkko waaye indi naa ci mbër ci làmb ji. Waaye defe naa tey lii bàkkub Cheikh Ibrahima Fall la boo xam ne àdduna bépp xam nañ ko. Maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xamante ne bii tey moo léppi Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Bés bu Yàlla sàkk daana jëli yére ku tedd ki ci njëriñ di ko fóot, daana dem di rootal ku tedd ki, daana balal Serigne Touba. Maam Astou Diop nee na am na bis boo xamante ne bii maag sama ndey Seynabou Ndiaye ñoo ànd dem jëli yére ku tedd ki. Ne biñ ko fóotee ba noppi teftal ci ay barkeelu. Nee na biñ koy delloosi fekk ku baax ki sëgg, nee na ne ci tomb yi, nee na Seex maam Seynabou Ndiaye sëgg moom itam, nee na su ku baax ki siggi na ko sunu ndey, nee na Seex maam Seynabou Ndiaye daal di jooy na ko Mbàkke ñun kay duñ say ndey, say jaam képp lañ. Nee na ku tedd ki ne ko xanaa xamoo ne yomal xiyaam ñaar ñoo fa gis, kenn ki yaay ndeyam. Sëñ Touba ko wax na ko yomal xiyaam ñaar ñoo fa gis, kenn ki yaay ndeyam. Ablaye kii ñu tudde marché bi tey muy maam Seynabou Ndiaye di ndeyi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir mu ñëw tudd marché bi na sëñ Mountakha tudde na ko maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye la sëñ Touba wax ci njaareem na ko yow sama ndey Seynabou Ndiaye ëllëg yomal xiyaam buñ lay woo ca pencum sama borom man nan ngay xam ne yow la ñuy woo? Mu ne tekk. Sëñ Tuubaa ne ko yomal xiyaam diw amu fa, doomu diw amu fa. Buñ dee woote dañ ne ana ahlul xidma, ay na ahlul xidma, ana ki daan jëf nangam, ndax bu ëllëgee yow la nan ngay xam yow la ñuy woo? Maam Seynabou Ndiaye ronga ñuy sottiku. Sëñ Tuubaa ne ko kër boo déggee ëllëg ëllëg ñu ne ana ndey kii xettali jaam jugal wujju xam ne yow la ñuy woo. Sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋàññi rot na yaa texe. Kookee tey la Cheikh Mouhamadou Mountakha delloo njukkal tudde ko marché bii nga xam ne mooy marché domine bi.
Ni ko waxee jaaraama ndey Seynabou Ndiaye.
Li soxna Jaara yor di jaay yaa ko mosal yow waa Njare Njaay, saw ŋàññi rot na yaa texe. Waaye maam Seynabou Ndiaye mooy ki nga xamante ne bii lépp Cheikh Ibra Fall ci kanamam ma 1922 la wàcc liggéey, maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbu ko guy texe gii ci armeel yi, denc ko fa, saraxaloo ko xuru Mbàkke. Xaw ma de du ma ne amul, waaye sañ naa ne mboolem mag ñi toppoon sëñ Tuubaa mennum Cheikh Ibra Fall laa ci xam ku ndeyam.
Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine jiite daayira Jazbul Murid mboolem sotaat sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Serigne bi ñoo ngi lay siyaar ci sa teewaay fii ci liggéey bi, waaye sa teewaay fii ci ouverture bi nga xam ne tudde nañ ko seen maam ju sell ju tedd jooju di maam Seynabou Ndiaye.
Waa kay, maa ngi lay delloo ziare bu baax, di siyaare mboolem waa académie. Yow sëñ Ablaye, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mboolem ñuy seetaan ñëpp, di ñaan sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Modou Mbenda ak mboolem njabootu Serigne Touba gi Cheikh Ibra ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mooy yëg-yëg bi ñu am ci bis bi mooy sant Yàlla rek. La ko sëñ Moussa Ka waxe woon, jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara yor di jaay yaa ko musal waa Njara nga Njaay, saw ŋàññi rot na yaa texe. Kon nag maam Seynabou Ndiaye, buñ nee marché maam Jaara ci Touba, war nañoo dégg marché maam Seynabou Ndiaye fii ci Touba, ndax buñ nee Serigne Touba ni Cheikh Ibra, buñ nee Soxna Jaara ne maam Seynabou Ndiaye. Loolu moom duñ ci mën a am lu dul ak cofeel bu rëy rëy goo xam ne nii mi ngi bàyyi coo sunu xol. Yaakaar naa duñ ko mën a tudd suñu làmmiñ ba mu jeex, waaye nag nit moom boo ko defee lee lu xolam sedd, bu nee sant naa rek, sant naa moom dara mënu koo paase. Suñu xol sedd na bu baax a baax ci jëf ju rëy ji nga xam ne moom la Serigne Mountakha delloo si xar kanam démb, jagleel ko maam Seynabou Ndiaye, way jur maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Sëñ Ablaye, jërëjëf.
Ba léegi mbokk yi, xam ngeen ne mbégte mi nga xamante ni ñii yeewoo ci quartier bi am nañ ko tey ci bis bi nga xam ne moom lañ tuddee suñu maam jooju nga xam ne mooy maam Seynabou Ndiaye. Ñu taxaw ak ñenn ci ñi nga xam ne ci koñ bi lañ dëkk, bëgg fas yéene yëkkati seen kàddu mbégte jëmale ko ci soxna si nga xamante ni moom lañ tuddee lii marché bi. Soxna si, ñoo ngi lay ziar di laaj tur bi ak ban mbégte ngeen am tey.
Waaw, xanaa kontaan rek ci bis bi. Waaw, ndax marché bi moom wax dëgg Yàlla buñ ko tuddee soxna Seynabou Ndiaye dañ ciy kontaan rek, di ñaan soxna Seynabou Ndiaye rek. Waaw, teg ci loxo. Waaw, ak maam Salama Fall. Waaw.
Mu mel ne kon royukaay la ci bépp soxna ci lii nga xamante ni defal nañ ko suñu maam jooju.
Waaw, ci royukaay la moom ci ñun ñëpp, ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw.
Kon daal jàpp nañ ne tur wi dina indaale mboolem
indaale xéewal yëpp laal lañ jàpp daal ne dana indaale xéewal yëpp daal, jàpp nañ ko moom. Waaw.
Soxna Badiane dëkk. Waaw, maa ngi nuyu mboolem jullit ak mbokki taalibe yëpp. Man Soxna Badiane di wax ne lii rëy na si ñun torop, ñun waa demin bi jël bis bu mel nii jagleel ko waa demin bi, maam Seynabou Ndiaye ak ni mu kawee ak niñ ko fonkee, ñu jël ko dippee ko suñ marché bii. Ñoo ngi ñaan Yàlla ak sëñ Fallou lépp luñ fi yuutu Yàlla nañ ko jot, te am nañ yaakaar ne sax dinañ ko jot, ndax tur wuy day wuy borom, ndax ku ne sëñ Touba ne Cheikh Ibra, ku ne Soxna Jaara ne maam Seynabou Ndiaye. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax ci li ñu defal, barke Cheikh Ibra.
Rahmatullah, Ñu ngi sant sëñ Touba, di gërëm sëñ Touba, yàgg sëñ Touba fekk ci marché bi ak sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ci wér. Mbàkke Balla Aïssa, ñu ngi ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla fay ma fan gudd, ñun ñëpp ñu fekk ko te tal ko. Yàlla yokk wér gi, yokk xew yi mu Baye Fall, Yàlla yokk seen kattan. Jàmbaar ngeen, jàmbaar lislaam ngeen, soldat sëñ Bamba ngeen. Kontaan nan, bëgg nan. Maam Seynabou Ndiaye, barke bi Yàlla ci Yàlla taas jëpp jigéen, jëpp jigéen bi man da nga góorgóorlu rek, Yàlla defal la liggéey bu barkeel te kenn bañ koo xajamal ci kàttan suñu borom. Maa ngi ko yéen sama borom jullit moom jigéen ñëpp ak sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen jëleloon fii ci marché Domine ba. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ni dukke na fi, jóge ci porte parole des xalif général des Baye Fall di Serigne Dame Soda Fall. Mu yëkkati kàddu yu am solo, wax liggéey bi fi nga xamante ni fi la toll ak taxawaay bi nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi am nañ ko ci. Ba léegi rek ngeen teewluwaat kàddu yi nga xamante ni, ndax kàddu yi jóge ci Serigne Saliou Fall Fat Saw, waaye jóge ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, waaye jóge ca Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Sëñ Dame wax ne liggéey bi mi ngi dox ba léegi, waaye sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha yebal fii nga xamante ni mooy marché bi, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fi, jëmale ko ci kàddu yi sant, waaye mbégte mi nga xamante ni Serigne bi am na ko ci tur wi nga xamante ni tudde na ko suñu maam jooju di maam Seynabou Ndiaye. Kon xam naa incha Allahu rabbi lii leen leen jëleloon fii ci marché Domine ba, fas yéenee àndaat ak yéen rek incha Allahu rabbi ci biir liggéey bi rek ba keroog sëriñ bi di ñaanal mbooloo mi ñu delluwaat ci tey yi incha Allahu rabbi. Di siyaar baax mboolem kuy topp Académie Minane, di siyaar ñi nga xam ne ñoo ne ci réseau bi ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Di siyaar mboolem ku ñu doon teewlu rek, ki nekkoon ci kàddu gi seen bokk Abdoulaye Ndaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.